Gént policier daal, xam naa nit ñi dañ koy def di tiit, wala gendarme, wala sax yeneen xeet yu bari, waaye jaruta tiit ndax nekkul leen lépp a bon, comme ni ma koy waxee ci gént yu bari.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen nuyu baax, jaar mbaa yaa ngi si jàmm bu baax, macha Allah. Waaw, kon ñu dellu si ci tontu ci yenn ci gént yi nga xamante ne ni moom la ñu jotoon. Maa ngi jégalu ci yéex gee ñëwaat nag, temps bi moom moo ko dul mote chaque jour. Yaakaar naa am na ci même question yi ku waxaale lu dellu ci wàllu seytaane daal la jàpp ne moom daf koy sonal, lan la ñu war a wax, mën a wax comme xëy na solution. Xam naa seytaane lim ci jublu mooy rab. Donc ci fin wu waxtaan wi, ci soobee Yàlla, dinañ ci indi lenn ci solution boo xamante ne ni du ñàkk nit ki bu ko dee def ak mbaaxu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, mën na ci am solution bu dëgër, incha Allahu taala, bu àndeek dogal Yàlla, parce que rab moom bokk na ci li gën a sonal doomi aadama yi, parce que li yàq avenir ñu baree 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 bare. Waaye Yàlla bëri na sutura, dinañ ci joxe incha Allahu taala.
Kon gént bi ñuy njëkk a ñëw te muy dellu ci wàllu policier, xam nga Yàlla mu ngi wax ci Alxuraan: wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa huwa. Waaye nit ki su fekkee dafa gént gis policier, te policier boobu mu gis benn policier kese la, bariwuñ, jàpp ko, dàqe jiwu ko, defu ko dara, kon loolu de dañuy wax ne dina am lu ñoo tuddee stabilité sociale, c'est-à-dire bu fekkonte ne mu nekk ci difficulté wala mu fekkonte ne dafa nekk ci jafe-jafe, Yàlla dogal mu gént gis ab policier noonu rek, policier bi taxaw, dàqu ko, jàpp ko, defu ko dara, kon lii ma wax lay tegtale mooy dina am stabilité sociale te dina mbiram dina changer lool bu fekkente ne dafa nekkoon ci difficulté. Beneen bi ci topp, su fekkente ne da nga gént policier di la dàq comme moom ni mu ko laajee, dañuy wax ne loolu de tegtal la ci ne yow da nga nekk rajulun kasul, c'est-à-dire nit bu tayal nga, te it nit nga boo xam ne da nga nekk fonkoo digganteeg sa boroom lu bari bari, da ngay faral di mooy Yàlla lu bari, ñu nekk nag di la soññi. Loolu moom mooy gént policier di la dàq. Beneen bi ci topp, ki dafa wax ne dafa gént moom sol yëre policier. Gént sol yëre policier, dañuy wax ne dafay nekk taxyirul xaal, c'est-à-dire dafay soppi sa mbir jëmee ko ci lu gën a baax, c'est-à-dire lu positif. Su fekkonte ne da nga nekk ci jamono yoo xam ne da nga dund dund bu gàllu góose, di am sa dund yu négatif yu baree bari, xamal ne soo géntee sol yëre policier, kon tegtal la ci ne ci dëgg-dëgg kat di nga changer ci jamono yi nga nekkoon mu naqari lool, jëm nag ci jamono yu neex. Loolu moom mooy sol yëre policier, ma jublu ci tamit ak gendarme yëpp. Keneen ki nga xam ne nag moom moo ci topp, dafa wax ne moom dafa gént nag di ko dàq, waaye Yàlla dafa dogal bi mu demee ba di ko mbëkk, mbëkk bi mettiwut, waaye dafa mujj soppiku nag bëy. Loolu la wax moom. Loolu nag ci yu bari dafay baax, waaye fii nag moom baaxu fi. Tegtal la ci ne seytaane mu ngi lay song, mën na laa laal waaye du la sonal en 100%, ndax li mu soppiku bëy wow noonu tegtal la ci ne seytaane bi day néew doole ci sa kanam. Kon lii mooy li nga xam ne moom moo nekk ci gént yooyu, ngeen bàyyi ko xel incha Allah bu soobee Yàlla. Li ma waxoon ci tàmbale bi, kon tëj naa gént yi ci ne kii daf ma laaj lu jëm ci wàllu rab ak yu demee noonu, wàllu seytaane. En même temps am keneen koo xam ne dafa dellu si ci wax lan mooy wàllu nuñ koy tuddee sax, lan mooy wàllu cat, maanaam yan signe ngay mën a am ci sa yaram ba yëg ne yow mii da nga amee cat. Moom yooyu la laaj. Xam naa dañuy bàyyi ba suba rek, comme suba la àllarba incha Allahu taala, bu ko defee ñu ñëw ci spécial boole lu jëm ci wàllu cat ak wàllu seytaane. Loolu moom mooy gën a yaatu, mel na ni moom mooy ëpp tawfeex. Waaye ku ci gént loo xam ne jàpp nga ne lu raglu la, fexeel rek muslu ci seytaane te ñaan Yàlla borom bi mu musal la ci. Ku gént tamit loo xam ne jàpp nga ne lu baax la, nga dal di ñaan Yàlla xéewal googu egsi ci yow.
Te ñun ñëpp di dellu ci alxuraanu karim, dina tax ñuy am saafara ci jafe-jafe yi ñu am ci suñu wàllu wér-gi-yaram, li ñuy dund ci wàllu cat wala wàllu rab ak yu demee noonu yëpp, mën nañu ci am solution ngir Yàlla li ñu wax ci aaya bu siiw: wa nunazzilu min alquran ma huwa sifaun wa rahma. Te am na sax feneen: wa ida maritu fa huwa yasfini, am na ci alquranul karim. Kon saafara mu ngi ci biir alquran.